Sëriñ Babacar Sy nag daf daan wax ni nee na ñaar balaa jariñ dem marché. Kiy fexe lu baax, lu baax la du jariñ lu dul àgg na marché. Maanaam doomu aadama yitteem mooy yenu tànnam, te bu sa yitteel yenoo sa tànn, bu fayda dikkee dëgg, balaa jékki yiw wa àgg marché ñépp jot ci. Du nëbbu, mënul nëbbu. Mënul nëbbu. Diwa ngay nëbbu di fexeeti, du sotti. Pexe balaa jariñ àgg marché. Moo tax ku nëbbu it feeñ. Xamuloo ni ku nëbbu feeñ. Ndax yiw du jariñ te àggul marché, musiba du jariñ te àggul marché. Ku nekk loo nekk dañu ko xam. Waaw. Yonent bi dafa am lu mu doon xalaat, te Yàlla dëgg noppam déggam dafa ñaw ba xalaat daf koy tànqal. Yàlla déggam ñaw na ba xalaat daf koy tànqal. Moo tax ku yeb waxuma jéem a xam la ngay wax, waaye nga jéem a xam la ngay xalaat. Ndax Yàlla déggam ñaw na ba xalaat dafa koy tànqal. Yonent bi di jaaxle nag, naka la Yàllay fekke nit mu fóotal ko biiram ba biir ba mujj nekk écran, mu di ca projeté xaqaa'iq ya ca moom, mu xam loo xamul, man loo mënul, ñeme loo ñemewul, te kenn amu ci pexe. Fi mu koy xalaat rekk aaya bi wàcc: inna axlasnaahum bi xaalisati dikra daar wa innahum indana la min almustafayni al axyaar. Yàlla ni ko moo ne méthode bu tuuti la rekk, mooy ñu ngi dundanteeg nit ñi, di demanteeg nit ñi, di dikkanteeg nit ñi, di fekkanteeg nit ñi, waaye am na lu leen teqaleeg nit ñi, mooy ku ci xëy la ngay jëkk a wax mooy bëccëg bi bëccëgu jàmbur la, mën na ko nangu ci man ma faatu. Bu jant soyee ñu ni guddi gi guddi jàmbur la, mën na ko nangu ci man ma faatu. Waaye ñi ci des duñu xalaat loolu, dañuy def ni ñoom moom seen dund. Waaw, temps bi leen neex rekk lañuy faatu. Xamuloo ni am nañu seen Xel gàtt ba àgg foofu. Mooy sabab tooñeel. Ki la tooñ ci bëccëg bi kay defe na ni moom moom bëccëg bi, defe na ni du ci dee. Ki la tooñ ci guddi gi it kay defe na ni moom moom guddi gi, du ci dee. Gàtt xel a ngi yem ci fekk yëfi jàmbur nga ni yaa ko moom. Waaw. Inna axlasnaahum bi xaalisati dikra daar. Fii laa jóge, fii laay dellu. Yàlla ne ku ko yàgg a xalaate, fa ma teg sama yonent yi ma teg la fa. Loolu rekk la. Yonent amatul, waaye nitu Yàlla du fi jóg. Te ci biir nit Yàlla yi am na ci ñu gën yonent. Amul werante, ndax ku la ëpp responsabilité moo la gën. Waaw, Sëriñ Babacar rekk lañu yaakaar, waaye xam na ni noo ko ëpp responsabilité du benn. Xam na ko. Dama mas dégg ci Joseph Mbaye, mu seeti góor gi ba waññeeku, mu ni ma: Cheikh, sa waajur bëgg la am na lu ko gën. Ma ni ko lan la? Mu ni ma mooy mu wekk la. Waaw.